Sénégal.
Muy dem beex dikk bi, en tout cas ñoom ñu yëngu ci transport urbain nee nañu dañu leen seetaan ak concurrence bi nga xam ne teguwul fenn, te ay milliards la ñuy jox nguur gi. Fekk ci jaaykatu téléphone yi, ñoom it ñu ngi ci ay jàmbat, nee nañ soo moytuwul dinañ dàq seen i liggéeykat, tëj seen i buntu ndax taxes yi ñu leen imposé.
Waaw, xam nga mbirum taximaan yi, maa ngi leen nuyu bu baax. Gis naa ci suñu baay Mor Sourang di ko xam ne ku engagé la ci secteur transport bi. Li mu wax dëgg la, tey taximaan yi wala transport de manière générale, tey kenn mënut naatable njëriñ gu ñu am ci réew mi. Te tamit wax dëgg Yàlla, économiquement parlant, dafa am lu ñuy participer. Te transport dafa nekk loo xam te ne nii bu yombal dem beeg dikk bi day tax dëkk ba quand même mën a gën a dox ci, parce que nit ñi bu ñu bëggee doxee seen soxla mën a doxee seen soxla, bu ñu bëggee liggéey liggéey, bu ñu bëggee jaayee jaay, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc loolu dafa am solo. Mais xam nga, par rapport ak li nga xam ne moom mooy jamono lu mu laaj, il faudrait que tamit jamono buy dox, des fois it dox ànd ak moom da ciy am solo. Mu di ne waxuma ne seeni revendication légitimul, déedéet. Mais dama ne bu fekkee dafa am ñoo xam ne dañoo taxaw ñoom, nit ñi xam nañ ne léegi téléphone daa am doole, la ngay génn di dox say tànk di poussière rek, coono ga ak ñoom seen, dégg nga, nga mën a taxaw ci application, oto ba ñëw fekk la ba ca buntu kër, amoo coono, doxoo ci naaj gi, defoo dara, say tànk pëndul, nangam ak nangam. Mais loolu nag ñooñu dañuy gagné ci ki nga xam ne faaw nga dox ba ca tali ba pour mën ko fa fekk.
Te bee mooy ëpp sécurité.
Oh, très bien. Problème de sécurité ñëwaat encore. Ñii xam nañ ci benn plateforme nañ nekk, ku ci nekk identifier nañ la, xam numéro oto bi nga yor, nangam ak nangam, ainsi de suite, ainsi de suite. En cas de problème di nga mën a dem. Taxi yi tamit bien sûr am nañ immatriculation ñoom seen, mais boo jàppul matricule ba moom na leer ne moom bay wéy na mbuus. Donc yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne ay enjeu la yoo xam ne ñoom it il faut ñu intégrer ko, te xam ne lu leen di dimbali moom mooy la jamono laaj tey, moom mooy nit ñi la ñuy bëgg, moom mooy ki leen di delsi ba seen buntu kër, te la leen koy may moom mooy application. Ñoom it dañ taxawal seen application bopp.
Ah oui, modernisé.
Dëppoo ak jamono, modernisé wu. Bu ko defee jàpp naa ne lii ñuy coow ak li nga xam ne ñi ngi koy kii dina leen gën a dimbali. Maintenant par rapport ak wéy, ñoom dafa am loo xam ne dañ koy fay, ñii duñ ko fay. Loolu mbirum état la. État nag war nañ ci gën a xalaat pour que wéy ñëpp dëppoo yem ci li ni mel. Bu ko defee amul wéy taximan laak particulier laak wéy damay daw pour ay mbirum yenn yi nga xam ne moom la nit ñi di utiliser ak ñoom seen, ñenn ñi di ci gis seen bopp. Mbirum téléphone yi fa laay jeexalee. Mbirum téléphone yi, xam nga plan de redressement bi moom moo indi coow li ci ne wéy jaaykatu téléphone yi ñoom it il faut ñuy comp as daanaka ca la ñuy am di ko jox di ko dimbalee état, moom moo indi loolu. Mais 34 % sa waay dafa bari. Dëgg rek la Yàlla bëgg, 34 % dafa bari ci laaj ko koo xamante ne nii la muy am ci téléphone bari na bariwul. Xam nga boo gisee bu amee kenn koo xam ne ràññeet la nañ ko ci mbirum téléphone, mu mën am capacité wu mën a dem jëndi pour indi jaay, mais kooku mënut yam ak gone yi nga xam ne ñi ngi ci bopp koñ yi yor fa seeni accessoire téléphone yi di ko jaay, yor daanaka benn ak ñaari téléphone di ko jaay. Ñooñu mënoo leen tëkkale. Et gone gi nga xam ne moom moo nekk foofu noonu ca koñ ya, ñooñu ñoo ëpp grossiste yi nga xam ne tey am nañ pouvoir, doole ci wàllum koom-koom gu leen di mën a may ñu indi. Léegi nag boo bëggee jàppee ka nekk ca bopp koñ ba ak ka nga xam ne moom mi ngi wane ne grossiste la ak ñoom seen, nga bëgg a taxer grossiste bi, loolee tamit ka nekk ca koñ ba war, mais su boobaa problème lay indi. Man la ma gëm moom mooy lii nii, plan de redressement bii nii mënoon nañ ko am neneen nuñ ko tëggee. Laaj sa réew ñu joxe, kenn bañu ko, mais dafa am ci lu muy jiitu, moom mooy lan? Réew mi koom-koom bi mën a dox. Moom mooy lan? Nit ñi am liggéey. Moom mooy lan? Nit ñi seen pouvoir d'achat mais mën a am fu mu toll pour que ñu mën di def yenn ñooñu. Xam nga boo leen laajee du am problème, mais nit ñi liggéeyuñu, nit ñi lekkuñu, nit ñi naanuñu, nit ñi am nañu problème. Mais kooku boo ci bëggee boole encore tegaat ko leneen, ça waay ça pose problème. Et loolu
ba pare privilège yi wàññeeku. Salaire yi wàññeeku si nguur gi.
leneen Oui, keroog mbirum Assemblée nationale bi justement, kii mi ngi koy wax Boubacar Ba, mais dëgg la. Mais Assemblée nationale ñun amatuñu ligne budgétaire bu ñuy wan ne assemblée lii Oui, lii lay dépenser.
Traçabilité.
Mais loolu moom mooy lan?
Assemblée nationale mënul jun jox leen xaalis. Ñun xamuñu ñaata nañuy dépenser, xamuñu lan ak lan, fan ak fan nañ ko dugal. Boobaak léegi mbir yi mi ngi gën a jéggi dayoo.
Loolu doy na waar.
Commission comptabilité dañoo am droit pour chaque 3 mois, li ma lay wax nii texte Assemblée nationale la de, pour président Assemblée nationale, mais di leen jox li nga xam ne moom moo jëm ci compte Assemblée nationale. Mais ba léegi nii amuñu ci dara, benn lisibilité, et c'est pas normal ci koo xam ne yaa ngi woote jub, jubal, jubanti, transparence ak li nga xam ne moom mooy
Message boobu El Malick Ndiaye moo ko moom, dinañ ci bàyyi xel bu baax. Waxtaanee rapport bu 2024 bu comité national bi ITIE, nee nañu 450 milliards moom la ñuy dajale si koppar, maanaam li nga xam ne moom la ñu Yàlla baaxee suñuy suuf. Moonte de boo demee ci gox yooyu nga xam ne fa la ñu koy liggéeyee wala fa la ñu koy sullee, boo seetee ba sa biir, askan wa ñoo sa gën a torox. Boo ko weddee, doxantul ba sa Kédougou fak or ba ne. Gimba Diallo mooy représentant régional bu Forum civil sa Kédougou, mu ngi koy jàmbat. Nee na loolu faw ñu xool ko nag, te décaissement yi nga xam ne dañ ko waroon jagleel collectivité territoriale yi na gaaw, ndax nag maire yi sonn nañu lool. Ay kàddu la yu mu yëkkati moom Gimba Diallo ci téléphone Younous Abalde.
Ah, ñun de ba léegi gisaguñu dara, yëguñu dara. En vérité, xam nga booy wax moom, booy ci population surtout ñu impacté yi. Au contraire, defe naa dafa mel ni dara changé wul. Man daal dama sincèrement dama amoon yaakaar nouvelle autorité ni ñu ñëwee woon, vraiment dañu fekk ba finalement li ñu fekkoon sax ñu accéléré ko ba sorte que collectivité territoriale ñu mën a jot ci xaalis boobu te ñu mën ko redistribuer population yi. Malheureusement ba léegi li fi amoon daal moo fi nekk ba léegi, dara changé wul. Dëkk bi mu ngi gën a métti rek. Man ñun ñii fi dëkk moom, vraiment boo demee ci marché moom léppay cher, parce que dañuy foog ne ñëpp am xaalis te fekk dara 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 da amuñu dara. Li ma la waxoon rek mooy accélérer vraiment li ñuy naan fonds de développement local ak fonds de péréquation, ñu mën koo kii ba mu dugg ci gafa ki ñii di wax collectivité territoriale. Bu ñëwee moom ñu mën koo contrôler comme ça, jaarul ji naan vraiment waaw yegg na ci collectivité territoriale, mais ñoom dañoo war a def un suivi ba xool ba xam ndax effectivement ñi la ñu ko redistribuer ci population yi. Loolu la ñu war a def moom bu ñu bëggee vraiment nit ñi gis ci seen bopp, population yi.
455 milliards yu nga xam ne ni en tout cas moom la ñuy dajale si liggéey bi nga xam ne mooy am suñuy suuf, lu ñu Yàlla baaxee suñuy suuf, or beex, pétrole beex, lu ñuy xeetoo, lu mu ci manti doon, te fa ñu koy sullee ñooñu ñoo gën a sonn. Donc loolee moom la Gimba mi doon ñaawlu, te nee nañ nag collectivité territoriale li ñu leen war a jox nañ leen ko jox, yittewoo nañu ko lool.
Parce que contenu local boobu noonu la ko tax a jóg, Macky Sall moom moo ko fi taxawal bien sûr. La ko tax a jóg moom mooy justement ci zone yi nga xam te ne nii wàllu mine gi dañ ko fay exploiter pour au moins ñuy mën di participer de manière significative mais ci koom-koom ak développement ces territoires là aussi. Parce que nit ki kat mënul am richesse am tamit saa waay ngay tonni di yóbbu. Poussière di ko bëgg a rey, coono di leen bëgg a rey, bu ñu leen di fay fay ba baaxut. Bu ñu bëggee feebaree pour ñu faju dañuy dem ci yeneen commune wala ay kilomètres kilomètres.
Wala di ñaan
Bu ñu bëggee jàng doom ya dañuy kii, loolu xel mënu koo nangu bien sûr. Looloo tax ces entreprises là war a mën a tabax ay école, war a mën a tabax ay poste de santé wala centre de santé, war a jël doomu dëkk ba, mais tamit war a dimbalee mairie ba ci koom-koom pour gox ba mën a dund. Mais malheureusement c'est le paradoxe. Li xew moom mooy ñi nga xam ne ñoo abrité ces zones yi nga xamante ne nii minières et autres ñoo gën a sonn. Beneen bi moom mooy 432 xaw ma 35 milliards nañu wax la ne la généré. Waaw, mais xaalis boobu anam ak fan la dugg?
Loolu
Man mënu ma la ko wax, boo ko laajoon keneen ak keneen mënu la wax xaalis boobu fu mu dugg.
455
Xaalisu pétrole boobu noonu ñuy gagné fan la dugg? Parce que tamit loolu moom mooy problème. Réew mënoo am gaz, am pétrole, am ressources yu mel nii, ba pare ñu am ay difficultés di lebi ay 85 milliards. Nga fay ko ci 3 ans ak un taux boo xamante ne nii sa waay lépp ay 85 milliards. Sénégal warul ko lebi, dañu xamante dëgg rek te dëgg rek la Yàlla bëgg. Sénégal warul lebi 85 milliards. Te ñu am richesse, am ay doomi réew, am ñoo xamante ne nii buñ leen fëggoon tey.
Secteur privé national bi rek buñ leen fëggoon.
Oui.
Ñu génne la.
Ñu génne la lool. Mais secteur privé national bi ñii ragal nañ, ñee daw nañ dem nañ Guinée, ñii ña nga Côte d'Ivoire. Léegi la ñu waroon def ci réew mi yëpp.
Ñu ngi koy def ci réewu jàmbur.
Ah oui, léegi nag Côte d'Ivoire googu moom nga xam ne moom ma ngay dox mu lépp a ngi mojj, yéen indi ngeen koom-koom ba ñu jëlaat koom-koom ba lebalaat Sénégal.
di leen Ah.
Doo comprendre.
Yàlla baax na.
Jërëjëf, maa fi jaaroon. Incha Allah xam naa.
Sa sama xuloo waale na nga ko Bakayoko.
Waaw.
Démb muy ñibbi ba mu tolloo arène nationale dafa am ñu fëkk saagam.
journaliste bu mag Waaw, loolu de bëri na fa nag.
Ma benn làmb lañ jógee.
Après vol à l'arraché rek, këf saakam, pièce am yëpp mi ngi ci biir nag. Carte nationale d'identité bi, carte de presse bi, carte grise bi, loolu yëpp dimbali leen ñu ku gis papier Nanko Bakayoko.
Vraiment.
Nga woote ci 77 276 12 24.
Loolu moom problème.
Voilà, xam naa tës dinañ ci ñëwaat.
Incha Allah.
Nanko Bakayoko sama xuloo wàll, mais bon, il faut ma jàllale ko. Jërëjëf, tës ci kanam.
Jërëjëf, waaw, ñu waxtaanee tolluwaay réew mi, bien sûr.
Ñu xuus ci xibaar yi ak jàngoro fièvre de la vallée du Rift. Xam ngeen ne kon faw ñu gën koo xeex nag, looloo sabab réew yi dee na doy joxante dig.